Jublu si lu dul Yàlla julli naa la ci suba, fay ma si ngoon. Diiney baana baana la. Maanaam ki nga xam ne jaamu Yàlla bi muy def jublu si lu dul pour pare Yàlla fay ko aljanna wala mu moytuloo ko safara, mu jëkk Yàlla ci Yàlla kat ba ma xëyee julli naa la, kon nag fay ma nangam ak lu mel noonu.
Waaw, parce que xëy lañ ko bëgg a def, xëy lañ ko bëgg a def. Xam nga ki xëy ñaq moo sañ a ñëw wàcc ngoon fayee ko. Am na ñoo xam ne façon wu la ñuy, c'est-à-dire que logique financière en fait la ñuy jël seen diggante ak seen borom. Te mooy Yàlla la yaa wax ni ku def lii ak lii ak lii di nga ko jox àjjana. Man àjjanaa ma intéressé, kon nag ma defee lii ak lii joxoo ma àjjana, sañ naa ñaxtu. Am na ñoo xam ne façon boobu la ñuy fonctionner. Problème bi nag mooy Yàlla ne la defal ma lii ak lii ak lii ak lii, jullil, wooral, génneel azaka, ajil, nangam ak nangam. Julli gi dafa am yoon, du problème mu xëy nga jàpp nga lal nga sa yaada kaabar nga, déedéet. Balaa ngay jóg di julli, loo doon def, loo doon xalaat, loo doon yéene? Ba nga jógee jàpp, est-ce que toppatoo nga ba xam ndox gi nga jàppee am na sobeem déet? Ba loolu yëpp jàllee, ba nga taxawee lal sa sayaada, est-ce que fa nga ko lal wóor na la ne dara jaaru fa? Sayaada gi ci boppam, est-ce que wóor na la ne liñ ko defaree yëpp lew na? Bu loolu yëpp jàllee, la nga sol, est-ce que loolu nga sol pour taxaw julli, boo demoon di fekki beneen kilifa di nga ko ñemee sol? Te yii ñoo ci gën a yomb. Boo kàbbaree ba pare nag, est-ce que da nga nangoo dellu Yàlla li mu moom? Ndax xam nga daf may def ay ree booy gis ay koor ak yeneen sax, nga war nga def nangami naafila, war nga jàng lii, war nga jàng lële, nangam ak nangam. Ay ree daf may jàpp. Xam nga lu tax? Sàcc la, sàcc la. Lan moo tax ma ne sàcc la? Ràkk gi, ràkk bi Yàllaa ko moom. Loo fa dugal lu li la Yàlla sant, tooñ nga. Kon nag nekk fi di ëppal benn façon bi, jaroo ko. Lu dul naafila goo xam ne yaa xëy am yéenewu naafila ko, kooku sañ nga ko. Waaye naafila bu la Yàlla proposé, defal ko ni mu la ko santee rek, jarul metti, parce que ràkk bi moom moo ko moom. Te comme Yàlla metti loolu dara, boo ko bëggee metti lit sa affaire la. Wax ji mooy moom lim ci moom, lim la ci sant lay jël, li ci des yëpp nag nga xool foo ko sànni. Mais nag ràkk gi bu ko Yàlla moomee ba pare, nga sëlma tàllal see loxo ñaan, kooko yaa ko moom, sañ nga ko.
Ci deuxième thème bi ñu tudd acte rituel.